Woon na doomi Sëriñ Tuubaa ju mag jañu naa Maam Soxna Faat Ja, walaay gii jagle rëy naati. Moo masa jiiteet Sëriñ Tuubaa jullik farata, gii jagle doy na ci ay jagleem nangul maati. Ma wax la nam def gannaaw Daaru Salaami, nga xam ni mës la toog faste ay baaraam fa réew maati. Daa génn Daaru Salaam ngir suuf su xat safa moom, dem jàll Daaru Biram boo del di dog looti. Ñoom it ñu teeru dalal koog jàmm, jox ko cëram, jiital ko di muriitam, pas-pas ba yokkooti. Dundal na suusa, dundal fak jaamu, yar fa ñoñam, nooyal ko jàll feneen, mbooloom ma jóg darati. Keroog la dem sañci Tuubaa Njaay, dëkkam ba mu miin.
Mi ngi ñaan it njaboot gépp maase di benn, nangul leen ba lépp mën a sax, yan bi it gën a woyof. Loolu daal la waxoon ne bu ñëwee nañ leen ko wax, di leen xamal ne daal fàttewu leen benn yoon, ndax yéen ay àndandoom, yéen ay wéttalam. Waaw, tubaarkàlla.
Ndax fu nu waxtaanee man ak moom, ci li ma nekk rek la may soññi.
Macha Allah.
Liggéey jaamu Yàlla. Man lu liggéey sëñ Ousmane, lu liggéey jaamu Yàlla, loolu du sab yëngu. Liggéey jàng jaamu Yàlla rek, mais sama ñu kii rek ak jaamu Yàlla. Jëmuma fenn, wëruma fenn, lépp sama yaakaar maa ngi wér ci sëñ Modou Sarr rek ak lu bokk sëñ Modou Sarr. Sama ñaq wi ne maak maa laa ji képp ku ma yaakaar, koo xam moom laa yaakaar, dugal ma la ci ak njubadi, yëruma kenn ci njubadi, yëruma kenn ci ndëng. Ak jub laay santaane ak liggéey jaamu Yàlla. Ci la fas yéene nekk faaw yi nag. Sa ñaq wi foofu lay dunde, waaye du ma dunde leneen lu ndigal ak liggéey jaamu Yàlla rek. Te du ma leen yàqal dara it nag. Man du ma leen yàqal dara, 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 du ma leen ko yàqal. Fas naa yéene daal du ngeen a fekk ci loo xam ne lu war lu warul la. Du nga ma dégg ci lu war, du ma fekk ci lu warul. Du ma ko def, du ma ko wax. Liggéey rek mooy sa man-man. Su ma jógee fii ci kër gi, maa ngi ca daara ja, foofa ndigal bàyyi woon. Su ma jógee fii, liggéey jot, maa ngi fa ma ndigal bàyyi woon. Te demuma fenn, wëruma fenn. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax ci kat sëñ Modou Sarr. Di doolee sant it sëñ Modou Sarr, di ko doolee santaat bu baax. Ndax bi ñu àndee ak léegi, ndax ñun doon cër sëñ Modou Sarr. Bi ñu sëñ Modou Sarr, sëñ Ousmane ne ku fi nekk sëñ Modou Sarr ëllëg, bu nee ba jigéen sax, mu leen yilif. Loolu la man moom lay topp, waaw, mu sëñ Ousmane joxoon ca laa topp, di ko topp sëñ Cheikh, di ko topp, di ko topp ba sëñ Modou Sarr mii. Ndax bi sëñ Xaadim ne ca laa topp, di ko toppal, di ko topp ba sëñ kii fi nekk sëñ Modou Sarr tey. Yàlla na yéex, Yàlla na yéex, Yàlla na yéex a yéex, nu bokk fekk ñun ñëpp. Waaye boobaa ke ba nekk sëñ Modou Sarr rek, man Abdou Khadre yaa ma yi ak lu may jaboote. Fam naa sama lépp, jox naa lépp. Mbooloo mi na ngoog, nit ñaa ngoog, taalibe yaa ngoog, seeni taalibe, seen askan. Nanu doolee ñaanalal mbooloo mi, ba nu suñu bëgg, la ñu bëgg ci diine ji ak lislaam bi, sa borom defal na ko. Muy jaamu Yàlla liggéey rek. Jaamu Yàlla liggéey rek, moom laay sàkku ci moom, moom laay sàkku mu ñaanal ko njaboot gi, mu defal nu ko. Ndaxte liggéey ak jaamu Yàlla rek fi ne. Man nag liggéey jaamu Yàlla rek laay def dem, laay def ëllëg. Du ngeen ma dégg ci lenn, du ma yàqal ci lenn, sama ko du ngeen dégg ci lenn, du ma leen yàqal lenn. Daañu teg ci yow yoon, daa leen liggéey doo. Muy jaamu Yàlla rek. Soo nee na Mbàkke nga xam ko ne ko sëñ moom nee na lii ma la dénkoon, la ma la waxoon lan laa yàqal ba tey, du ma ko yàqal dara, sama kook du ko yàqal dara. Ndax feeg maa ngi ne sama ñaq ak sama man gi rek, maa ngi ci àll bi liggéey rek. Wutuma feneen ak leneen, gisuma xooluma keneen lu sëñ Modou Sarr rek. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke.